Man maay champion d'Afrique, moom du champion d'Afrique, champion CEDEAO.
Li ma am foofu noonu, le 3 août laay dem jëli indi ko Parcelle.
Le 3 lay gëj a dugg Pikine. Mu daan ñëpp boo leen rangale woon ci benn ngemb laa leen di faxas dem suma yoon.
Nee na su ma ko daanee mu bàyyi bëre, gor ca wax ja na préparé, dégg nga, na préparé bàyyi bëre.
Dinañ talente, maag moom la ko doole, maa gën a feer, maa gën a nekk der.
Am dinaa la nga am doole. Yow boo amee doole, man lan laa def?
Le 3 bi dafa ma neex. Coow li léegi mu jeex.
Coow li buy jeex ak i jooy lay àndal, ay rongañam mooy tuur mu ñibbi.
Moom buy ñibbi du xàmmee yoon bi, day fàtte dàllam ci biir stade.
Ba le 3 yàggatul.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di kontaan ci yéen saa su ne comme niñ ko daan defee rek, di wër di leen wan champion yi ak ndaanaan yi fu nekk, ñu génn leen wane leen amateur yi xam leen. Ci noonu comme niñ ko daan defee, ñuy ñaanal ñi nga xam te ni ñoo nekk ci lalu hôpital yi, suñu borom may leen ak tan bañ génn fañ nekk, delluwaat seen ay activités. Ñi nga xam ne tamit ñoo nekk ci prison yi, ñu leen di ñaanal suñu borom teggi leen natt bi bañ génnaat delluwaat nekkaat seen ay activité. Ci noonu lañuy la suñu xel am ci ñuñ dem, muy Ada Fass Junior ak Bébé Talfa. Ñu leen di ñaanal bu baax suñu borom génn leen foofu ñu nekk. Ñuy wax tamit ñu taxaw leen bu baax a baax, gën leen a jàppale, ndax ci làmb lañ bokk, ci njabootu làmb lañ bokk. Bari na ñoo xam ne ci làmb lañ bokk, buñ daan am problème yu mel nii, waa làmb dañ ciy taxaw, dañ ciy jàpp, dañ leen di soutenir. Bari na mbër yu fi am problème yu mel noonu, waa làmb dañ leen a taxaw. Kon nag nañ taxaw booy bu baax, Ada Fass Junior ak Bébé Talfa, ndax yaakaar naa ay avenir lañ ci làmb, ay xale yu ndaw lañ, ku kenn amu ko ci defet. Ada Fass trois combats la bëre, combat bu mujj bi muy ñëw, li mbër yu mag yi di andi ci mbooloo la andi. Kon nag nañ leen jàppale bu baax a baax bañ génn foofu ñu nekk. Ñi nga xam ne ñooy way dawlu yi ñuy jiitu, ñoo ngi leen di ñaan suñu borom yërëm leen, jéggal leen, xaar leen àjjana. Tey nag ñoo ngi fii ci Yëmbal, seet si fi benn champion muy Déranger bu Yëmbal. Mu nekk ci lancé bu am solo, mu bëri trois combats, trois victoires. Mu doon bëri keroog samedi bi passé, Yàlla def mu am ci ndam lu rëy. Ñëw seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ci lu mu jóge ak ci lu mu jëm ak nu mu préparé combat bi. Mbër, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan.
Waaw Diop, ñu ngi lay fay. Waaw, gannaaw ba ñu sant Yàlla, jël seen tamit di nuyu suñu ñaari waajur yëpp, di leen sant, di leen gërëm si taxawaay bi ak soutenir bi ak jàppale bi ak lépp. Waaw, di nuyu sama gaay yi, Migos, Turbo, di nuyu waa Yëmbal bu baax, di nuyu waa Bool, surtout waa Bool, waa Ñeng, waa Mbulum, waa Mbuso, di leen nuyu bu baax, di leen tàllal samay loxo rek, di sàkk si ñoom ñaan bu baax a baax. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, di nuyu waa prison bi, ndax am nañ fa ay gaay, am nañ fa ay mag, am nañ fa ay rak. Waaw, ku su mel ni Fallou Diagne, moom suñu rakk la woon, war na Alxuraan, di ko ñaanal bu baax, ndax suñu xel si ñoom. Bërgi dem ba ma daanee dama kaa fàtte, ba ma ñëwee fii booy dal nañ sama kaw, di leen wax na nag waa Fallou Diagne moom chaque jour moo ngi suñ, ndax suñu làmb yëpp dara nga teewee, lépp lu mu yor dara nga si def. Te booy bu ndaw la, war na Alxuraan, natt bu teel a tegu si kawam. Ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ñaanal Ada Fass, waaw, di ñaanal Bébé Talfa, di leen ñaanal bu baax a baax a baax, billaahi.
Macha Allah, mbër, am na solo. Nga jóge ci combat am ci ndam, nga doon bëre keroog samedi, ndam lu rëy sax. Combat bi noo ko waajee?
Waaw, waaj ak samay mbokk rek, waaj ak waa Yëmbal, waaj ak waa Ikiri Jali Birama Coor. Waaw, waaj ko bu baax sax, waaj bu am doole, ndax xam nga rek làmb ji daa am lu si raxoon lu bëri, ay concurrence ak wax ju sew yu nekkoon si suuf. Moo tax làmb ji mu lañ gënoon fonk suñu làmb yi, war na Alxuraan.
Concurrence yu mel noonu, ay wax yu sew yi.
Non, ay wax yu sew rek, xam nga rek, ndax amaana sax, waaw, loolu moom bëgguñu see wax. Ay coow yu ndaw la rek, te loolu lépp jàll na, instant bi ñoo ngi si leneen, waaw.
Ay coow yu ndaw la, bëggoo cee wax. Macha Allah, am na solo. Ñu gis carrière bi, yaa ngi ci trois combats, trois victoires, mu nekk lancé bu am solo. Loolu noonu, loolu lan la? Ñu gis nga ñëw débuté, ñu def, ñu gis nga def lu am solo, trois combats, trois victoires.
Waaw, loolu moom amaana liggéey la rek ak lu nekk suñ ginnaaw. Ndax gars yi moom bàyyi duñ la bëggee, xam nga am na fu ñu la teg, yow tamit daam loo xam ne yaa ko mën a mottale. Te nag jeexagul, incha Allah ñoo ngi si kawam, nañu gars yi jël la ñu bëri. War na Alxuraan, loolu dara, trois combats yi maanaam mu ngi sama ginnaaw. Amaana lamb bu may amaat, loolu nekk sama premier combat. Waaw, bii boole ma ko sax samay kii, trois combats am du dara.
Trois combats, trois victoires, loolu lu am solo la, ndax bari na fi ay champion yoo xamante ni ay seen premier combat dañ koo ñàkk. Yow nga ñëw def lu am solo, trois combats, trois victoires. Ñu gis nga jug, xale yëpp jug topp la, sa diggante ak xale yi.
Waaw, waa Yëmbal moom daanaka, waaw, ñoo ko si àndee ñun ñëpp, barke Sëriñ Bamba, ndax fii moom gaan su ma jugee bëre yëpp ay jug, jàmbaar yëpp topp sama ginnaaw, te loolu maanaam sas la ko waa.
Moo taxit ñun maanaam bërëb ku ñu am si làmb am nga problème, ndax ñu nekk suñu ginnaaw ñoo am doole. War na Alxuraan, amaana Déranger mooy dugg si biir géew bi rek def lu mu war a def, Yàlla may ko si ndam, mais li si ginnaaw dafa tàng jër. Waaw, te gars yi dañoo bëggal suñ seen bopp. War na Alxuraan.
Tur Déranger bi fu mu jógee?
Waaw, Déranger bi moom daanaka booy ñoo ma ko tuddee nii rek, ndax loolu avant làmb la sax. Amaan dama leen fekk fu ma leen fekk déranger leen, ruuba leen. Jotaay bu ma fekkee yàqu, gars yi naan waa saa yi moom daa mën a déranger waate ko. Waa loolu indi turu Déranger bi, waaw.
Loolu moo andi tur Déranger bi. Macha Allah, am na solo. Nga jóge ci combat am ci ndam. Keroog nag gis naa la ci bi nga daanee ci stade bi, nga daw dem ci presse bi ne conteneur ngay laaj. Ma ne Déranger moom xanaa tàgguur ay mbokkam.
Waaye doomu bàyyi loolu lu ma see daw dara. Tey ji laa ko gën a mën a laaj conteneur.
Waaye bi nga ñëwee xanaa seen waa kër nee nañ la yii loolu foofu nga dugg baaxul.
Doo ma bàyyi nga naa ma foofu nga dugg baaxul. Conteneur laa wax ba tey ji laa ko gën a suñu ma joxoon avance am léegi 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 laa wax ma séddoo ko ak bërë yi nii fu ma toog nii.
Conteneur bu jaaree wala beneen conteneur daa am ci làmb ji?
Sa waay, conteneur laa la wax nga naa ma bu caaree, bu jàmm gën a si yam. Conteneur du dara, war na Alxuraan.
Conteneur diisut.
Munul.
Nga ne?
Munul conteneur.
Conteneur bëri fi bëri fi bëri fi bëri bu rëy. Barki dem boo ñaay nga ne mënul.
Munul. Conteneur Zambala fi la ko téye fooye, kon kooku du ma ko téye xanaa dama koy lekk.
Ah, Zambala mën naa daan ko de.
Zambala mën na daan ko ne.
Waaw.
Conteneur ma su ma ko téye dama koy lekk.
Waxal leneen nag, conteneur moom avant da ngay wax nii rek, mais avance am bu ñëwee Doo ko jël.
munul. Doore xoolal pour waaw.
Da ngaa jàpp ne yow conteneur yaa ko dàq bëre.
Fuuf daa ko xeex.
Conteneur ay caaxaan daanu ko de.
Conteneur su may jël di tëdd. Te daa daanu ba sonn sax, amaana làmb ko kii nii nii sax, mais conteneur dafa daanu ba sonn te du ñëwee day gën a wàcc.
Yow loo gis ci conteneur ba ñeme ko nii ba yàpp Conteneur?
Daa munul. Daa munul, damaa gis ne moom munul.
Da ngaa gis ci conteneur ay faay?
Yu bëri.
Te ku la jox conteneur faay yooyu nga ne da nga koo gis, da nga koy wane.
Dama koy cëppeel conteneur, su ma ko joxee ma cëppeel ko. War na Alxuraan.
Ñeme nga lu metti de. À part conteneur, ban adversaire nga gisaat koo xam te ne bëgg ngaa bëre ak moom?
Non, man conteneur laa gis instant bii nii. Amaana booy da nga leen fay laaj gaayan. Sama sorte bëri gën naa fi laaj ay booy ñu commencé gam seen bopp. Maanaam suñu yaram a tàngoon rek.
Yan booy?
Non, bëri na.
Moom am na, bari na say moroom yu nekk ci làmb ci ñoo xam ne yow ak ñoom làmb boole na leen. Yow ak Déranger sa tooma Déranger bu gël tàppe.
Déranger jox nañ ma avance mu ruux.
Ay Déranger moom delloowul sa avance.
Barke Serigne Fall delloo.
Ay waxal leneen waaye.
Déranger delloo ko, laaj ko moom.
Sa avance yow mii.
Waaw, yow doo métti mu tuddal turu promoteur bi nga naa ma la.
Njool mu ñuul.
Waaye doo ma bàyyi njool mu ñuul bi. Déranger maa ko gën a njool foofu nga naa ma ay njool bu ñuul bi.
Déranger moo delloo sa avance yow.
Waaye da nga koy laaj moo ngi mbokkam. Déranger delloo sama avance de. Te moom du ma daw si ginnaaw góor moom.
Est-ce que instant bi pare nga pour bëre moom, ndax barki démb dafa match nul ci digganteem ak Calki?
Waaw, su ñëwee ñu may ko chance de.
May chance.
Waaw, Déranger su ñëwee ñu waaw ñu may ko chance de, dawal samfal rek. Waaw, Déranger moom su ñëwee ñu may ko chance.
Mais Day Luy lëmbal?
Waaye day lëmbal de. Lëmbal. Déranger na lëmbal ñu may ko chance.
Pour mu lëmbal, pour mu ñëw lëmbal la yow nga may ko chance.
Saa waay, làmb ji benn Déranger la si am.
Waaw, làmb ji nag.
Kooku turam matagul.
Lu tax turam matagul? Déranger bu gël tàppe borom coow li.
Déranger su ma jëlee day bàyyi Déranger bi, da koy bàyyi ak man. Nga naa ma borom coow li.
Déranger neexul deret de. Ñoom jën kay rek bébé jën.
Déranger de ñaaw rek la ma ëppalee nga naa ma neexul deret.
Ñoom jën kay rek, ñoom bébé jën dañoo ne ci ginnaawam.
Ñoom jën keere.
Ak bébé jën ak ñooñu noonu ñoo nekk ci ginnaawam di ko andi.
Déranger làmb ji taxaw ñoom ñëpp nañ indi ngeem nga naa ma bébé jën ak.
Ñoom ñan?
Ñoom ñooñu sax sama bët teguwul si ñoom. Ñi ngay tudd nii. Ay bébé jën ak jën keere.
Mais Déranger sa adversaire de taille la. Mais tamit am nga fi yeneen adversaire ku mel ne Thiès bu Parcelle, su ma juumul ci trois victoires la toog comme yow.
Non, Thiès moom gars bu ma wax ay waxam. Kooku fi lañ foroo mu daw delloo avance. Comme foroo rek lañ def. Ñibbi egguñ gàlle sax mu ruuxaat.
Xanaa ñëpp a delloo sa avance.
Ah booy de xamante nañ. Tur boo ngi nii ñoo àndoon.
Da ngaa photo ak Thiès mu delloo sa avance.
Déggu ma, damaa foroo ak Thiès laa wax. Fiñ taxaw jógee guñu fa. Thiès gisee ak promoteur bi. Damay tudd turam sax, Bam Milano la. Ndax moom mbërëm la.
Bam Milano Thiès.
Xam na la may wax bu baax. Damaa taxaw photo ak Thiès. Bamba iri ko si pet. Ñoom ñaar ñu waxtaanee ko.
Da ngaa yaakaar da ko cee génn loo.
Moom Thiès moo si génnee boppam.
Ah, moo ci Moo ci génnee boppam.
May Bamba. Moom moo si génnee boppam.
Rakku Tapha Mbeur bi nag, sàkk mbër.
Saaga dañ kaa jox sama avance. Tapha Mbeur na ko bul bëre ak booy bi. Seen bàyyi laa daan ne ko réel.
Cambérène.
Ne ko réel bu Cambérène.
Voilà, Saka moom moo ko indi woon. Moo tax Tapha Mbeur na ko dellool boobu. Foofu Fils de Lirou rek mooy sama adversaire foofu.
Fils de Lirou.
Waaw, ba ma daanee saa maa ngi gis muy mbëkk barrière rek yooyu, bu ko gën a yomba ngi nii nga ñëw jël avance ñu bëre, boobu ko gën a yomb.
Fils de Lirou nag gaynde ko fanaanoo mer la de. Te day juumloo ay booy.
Si mer kon lay deewee su ma jëlee.
Fils de Lirou day juumloo ay booy de.
Day jumloo?
Ay booy.
Non, non, biiru booy kenn nga naan ma booy Fils de Lirou. Fils de Lirou booy dawul dara de. Moom na jël avance rek moo gën muy xaanju di mbëkk ay barrière rek di ñoo ko. Waaye na bàyyi funkeem boobu muy def.
Sa diggante ak Seck Ndaanaan.
Seck waaw, ci defal la jógee, moom day ñëw neexal la ñu bëre.
Day ñëw Ku muy neexal?
neexal ñu bëre. Man.
Keneen ci li nga nekk nag nga ay day ñëw neexal Seck Ndaanaan di ndaanaan dugg fii daan fi ay mbër.
Seck si 3 secondes lañ ko daan.
Ci Ah, defet moo ñëw rek, mais terewul Seck Ndaanaan la.
3 secondes. Waaye Seck du dërëm nga naa ma defete ñëw. Seck fi ay mbocc lañ ko fi jox mu leen lem di teg suuf. Seck ba léegi moroom bu ñu ko jox daan na ko fi.
Seck Ndaanaan dugg na côté bii daan fi ay mbër de.
Seck te bàyyi ndaanaan du ndaanaan.
Seck Ndaanaan ndaanaan la. Dugg na côté bi daan fi Seck Ndaanaan dugg na ci côté, dugg na côté bi daan fi Laurent Ndiago, daan fi Mbaye Xadaa. Ah, xaw tuut mu tas côté bii de.
Da nga ne Laurent ne Mbaye Xataa ba léegi ne woo déranger.
Da ngaa jàpp ne yaa gën a tàng ñooñu daal, bëreeg ñoo bëreeg yow moo gën a jafe bëreeg ñooñu.
Déet, wax ma loolu moo dugal. Laurent sama waay la, dama ne la.
Waaw.
Da nga ne Laurent.
Waaw.
Ne Mbaye Xataa.
Waaw.
Ba léegi tuddagoo déranger.
Lan mooy différence bi?
Bokkul. Seck man moom suñu bëroon du mat seconde sama daan ko. Kon na aroraan Seck moom ay faayam sax moom làmb xam na ko, du ma nekk di wax non. Seck maanaam déggoo ma ne la ay mbocc rek la jàpp di daan.
Macha Allah, am na solo. Gis ngeen ko, mu nekk champion boo xamante ne nii jot naa wane boppam ci làmb muy déranger, ndax trois combats trois victoires yombul, yombul, ndax mbër yu bari mën nañoo doon ay champion, mën nañoo doon ay ndaanaan, mais bu ñuy njëkk ñëw ci làmb dañ dul miin biir géew, dañuy am problème boobu. Ba tax ñu ci bari ci seen ay premier combat dinañ ci ñàkk benn. Moom nag macha Allah mu ñëw def trois combats trois victoires, mu nekk lu am solo. Na ko làmb bàyyi xel tey, na ko waa Yëmbal jàppale, dooleel ko, ndax gis naa si moom ak champion. Macha Allah, bëreekat la, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Ah, na ko waa Yëmbal gépp jàppale, dooleel ko moom déranger. Kàddu gu mujj gi.
Waaw, di santaan rek di gërëm. Ndax amaana si làmb lañ jógee, gars yi dooleel ñu. Waaw, li ñuy njëkkee mooy mbër Yëmbal yëpp ku sam combat yàlla na yàlla may ndam. Surtout sama lonko Turbo. Moom sama deret la. Le 23 bii la war a bëre. Di ko ñaanal bu baax te xam naa gëm naa sax da koy jëlee incha Allah. Waaw, di ñaanal caatu mokkal Biram, di ko ñaanal bu baax si le 23 bi dafay war a bëre moom tamit. Bébé Reug Reug, di ko ñaanal ndam bu baax. Képp ku war am combat si le 23 bi dëkk Yëmbal, biir Yëmbal, ñu leen ñaanal suñu borom dafa la ndam kawe sa njort. War na alxuraan. Buur géwél le 31 bi la war a bëre mook Boyka, di leen ñaanal ndam bu baax. Waa di gërëm waa Yëmbal yëpp, di sant, ndax làmb ji maanaam gars yi si jàpp dafa bëri lool lool lool. Su mel ni Seck, grand Seck, amuñu fayam, moom moo ñu njëkk a soox si ticket maanaam ak waa Malika yi. Waa Malika moom ama seen fay, ku si mel ni Bamba, amaana sax seen mbër si doon combat loon bëri, mais maa jël teg si kaw te pourtant biir Yëmbal laa dëkk, mais ñoom la ñuy woote dafa nekk dëgg si ñoom. Waa Kër Masar Zalbos ma fayam, booy yàqu ay mafia bi ñu toppoon ñëpp. Waaw, di leen wax ne seen safar gi nag dimanche la incha Allah, dañ fa teew dooleel leen comme ni ñu ko fay leen bor ba wis leen. Di ñëw fi biir Yëmbal nag, waaw, di delluwaat jàmm gën tamit. Waa jàmm gën ama seen fay. Amaana làmb ji préparé ma ko foofu, mais gis naa yéen a géeg conseil yeeg yokk yi yëpp gis naa ko. Waaw, di si jëlee R5 di ko félicité bu baax, moom suñu waay la, ak sama waa gàllam maam yëpp, ñoom Alburi, sama ñaari njooli Sidaat, Bas Laxasaay, Ousmane Nooré ni. Waaw, di leen ñaanal rek suñu borom yokk seen taxawaay, yokk seen dëgër laay. Sama mafia bi nag, ku su mel ni moo jóg, moom laa mayaat ndam le moo jóg bële paas, moom laa xamee bii moom laa koy mayaat, te su ma bëriwaatoon mayaat ko, ndax fu mu toll si man la ak yéene bu mu am si man ba ma xam ko. Waaw, mais dañ ñaanal sama jàmbaar yi nga xamante ni sama lamb yi fi laa laan fekk isaan suñu borom moom leen, ku su mel ni Ablaye Kebe. Waaw, di ñaan rek yéene bu mu amoon si man Yàlla mootali ko. Sëñ Fallou Fall, borom jàmm gën, borom ginnaaw raay, Cheikh Lamine Diouf, di leen ñaanal bu baax, suñu borom defal leen, waaw, yokk seeni leer. Waaw, li ñu war waa yëmbal yëpp di leen ziyaara waat. Sama mafia bi nag, waaye di leen wax ngeen gën a taxaw dëgër rek, te xam ngeen maanaam ki ngeen jiital wóor na Alxuraan taxaw si kanam da ngay jële incha Allah. Waaw, ku si mel ni Madi Papa Zës bu déranger ak maanaam mafia bi yëpp, ñoom Pa Moussa, gis nañ convoi, jàpp nañ si affaire bu baax a baax a baax a baax. Waaw, waa buun tamit oma seen fay, maanaam ñoom ñëpp amaana sax ay soxna lañ may dagg nañ seen action ñëw dem jàpp si affaire dem stade, di leen ziar bu baax a baax. Waaw, du nuyu waa Géejawaay nag, ku si nekk général Baye, moom dagg na action lu jour mi xat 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 ñëw na, général Baye ak Damkara, waa mafia. Waaw, di santaat Seydou Diallo rek, di santaat mafia naataange, mafia malado bi, ku su mel ni Xalil. Waaw, ñoom Fallou Mbaye boo surtout Xalil jàpp na si bu baax a baax, xam naa su ma ko fàttee moom mooy loolu. Soulagé, waaw, gam, waaw, sama waay la. Waaw, di ñaanal maam Bib Diop, suñ morom may ko, suñ borom may ko dëgër laay. Waaw, di ko wax na nag gaan yàggatul dara incha Allah mu ñëw def retour bu am doole incha Allah. Waaw, moo duggee borom défoncé. Waaw, di ko wax ne gis nañ lépp incha Allah. Xaadim borom défoncé moom tamit gis nañ jàppale bi. Pamatar gis nañ maanaam li mu si jàppee bu baax, taraag yeeg, waaw, maanaam promotion combat bi yëpp, waaw, def na si lu am solo daal Pamatar. Waaw, mafia dóor dóoraat bi xaw ma seen fay, maa ngi seen coono yi. Waaw, maa ngi seen moom am na si coono yi bu baax, da doon guddee waaja, mais nu mu mënta demee dina ñëw fii tasaare ticket si booy. Waaw, Fallou Ndiaye, maanaam fa nga nekk gis nañ lépp, weccet weccet boo liggéey foofu gaa ñëw envoyé ñu ko ngir bis bi. Waaw, bale 13 bi nag, waaw, bale 13 bi su mel ne Mbaye Dieng, Ahmed Sall, max bu déranger. Waaw, gis naa lépp sama jàmbaar yooyu noonu. Waaw, di santaat yëmbal gi yëpp nag, di santaat yëmbal gi yëpp, di santaat yëmbal gi yëpp. Waaw, di santaat Bawol gi, gis naa lépp, jàppale yëpp, ñaan yegg si na, war na sëñ Fallou. Waaw.
Ayca, moo ngi noonu. Ah, jërëjëf, ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax, di kontaan ci yéen.
Waa Riba du ma leen fàtte. Waa Riba Dakar town, ku su mel ne Mor Sarr, sama rak Abdourahmane, kooku sama seex la sax, sama rak Abdourahmane. Waaw, maam Cheikh Badiane du ma la fàtte, borom Touba, borom course gi, borom seet gu leer gi. Waaw, Fallou Sarr Lixlaas, borom seet gu leer gi. Làmb ji nu mu demee yëpp la ma waxoon, vidéo yi mooy ak man, wana sëñ Fallou, sama mag Fallou Sarr, Mot Sarr du ma la fàtte, taalibe, waaw, sëñ Abdou Fata bi, waaw.
Ayca, moo ngi noonu. Ah, ñu leen di jaajëfal bu baax. Déranger bu yëmbal la, moom lañ seet si woon. Mu nekk champion, nekk ndaanaan, comme li ma leen ko waxee woon sànq, mooy wax na ko làmb bàyyi xel. Di leen jaajëfal yéen ñi doon suivre ci Naataange Làmb ji, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen champion. Jaa ngeen jëf.